Comme ni ma ko waxee rek, tunga na ju tey ñuy nataal, tey ñuy jàkkaarloog la star. Kooka la Dior, Dior bu Café avec, Dior bi nga xam ne mooy way way yu doy waar yi. Dior, tey yaa ngi ci biir Grand Théâtre TV, tey ñu ngi lay nuyu.
Waaw Chon, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Grand Théâtre TV yëpp, kontaan trop nag ci jàkkaarloo waat ak seen ay internet. Waaw, vraiment bég daal, waaw.
Dior, ñu gis ni génne nga album bu bees. Tey ñu bëggoon a xam si wàllu album boobu, nga may ñu si tuuti sa album bu bees boobu di toj réew mi.
Waaw, Maa la fal, mu nekk benn son bu ma génne boo xamante ne neex na nit ñi torop, macha Allah, xale yi ñu ngi koy challenge partout partout partout. Donc ma kontaan torop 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 ci niñ ko accueillir.
Bon, tey ma fekk la ci biir Adama Style. Tey bëggoon naa xam yow it sa diggante ak Adama Style.
Waaw, xam nga Adama Café avec moo ñu njëkk a boole. Waaw, parce que moom tur bi da koy topp, man tamit tur bi daf maa topp, Dior Café avec. Moom Adama tamit daf boo nee Adama dañ naan la Adama Café avec. Donc voilà, mu doon nag ku baax parce que am na ñu bari ñu ci nekkoon ci Café avec, te relation bi ma am ak ñoom moom aw ma ko ak ñeneen ñi. Loolu mbaaxam ak oyofam moom moo ko def. Moo tax bi mu defee inauguration boutique am bi bu yanj bi, ma ne nag il faut ma ñëw jaar fi, waaw, parce que nit ku baax la.
Tey bëggoon noo xam après single boobu, album bi, tey looy préparer fans yi ak looy wax fans yi?
Waaw, ñi ngi préparé ay affaire, ñi ngi ci lu bari doole sax. Pour l'instant nii maa ngi répété ak sama groupe. Récemment joué nañ fii Five le 14 février, macha Allah, fans yi ñëpp wuy si nag, mu neexu nekkoon lu neex. Dañ koy waaj a dolliwaat ak yeneen, dinaa leen jox date bi bientôt, comme ça ñu ñëw fekk ma fi ma war a joué.
Waaw, parce que man sama fans laa, bëgg naa xam Adama yéen milieu ak fan ak fan lay tàmm di gën a joué. Bu ko defee fans yi gën ko xamaale noonu, gën a ñëw, macha Allah.
Waaw, d'accord, mais nee naa dinaa leen ko jox parce que pour l'instant joué nañ Five, ñi ngi am ay date Just for You, ñi ngi amaat date même Five même. Donc dinaa leen jox date yi ak yooyu yëpp ci Instagram bi ak yooyu yëpp, ñi may suivre ñëpp, incha Allah dinañ ko jot ak page.
Tey waaw, macha Allah, tey bëggoon naa xam tuuti ci sa parcours, maanaam sa jaar-jaar. Ba metti woon na wala neexoon na wala neexul? Xam nga àdduna daan dañuy wax naan tout début est difficile. Tey bëgg naa nga may mu tuuti ci sa parcours, tey début.
Waaw, macha Allah, li ñu naan tout début est difficile. Man nag macha Allah dama ju ñëw rek taseeg nit ñoo xamante ne ñu ngi ci doon jàpp, bien que c'était un peu difficile. Ñi ma gën a xam nag, ñi ngi ma xam ak waa Gelongal, ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon filmer di réaliser Café avec. May profiter ci occasion bi di jaale sama manager bi fi jógee, muy Papis Baba Diallo. Waaw, ma nekkoon di liggéey ak ñoom, yàgg naa fa, def naa fa 8 ans. Léegi nag après nag dem nañ ba ñoom jot bi xëy na mayatu leen ko et tout ça. Man aussi maa ngi ci yeneen, donc du coup maa ngi liggéey si leneen, ñoom ñi ngi ci leneen, ñi ngi déggante bu baax a baax a baax, ñi ngi ci jàmm. Mais instant yi nii maa ngi def leneen feneen, notamment album bi di waaj a ñëw ak Maala Fal bi ak yeneen, incha Allah.
Kon gars yi, yéen a ko déggandoo, c'était avec ci grand yeneen si Grand Théâtre TV. Bon, léegi bëggoon naa xam, parce que internet di yàkkee laaj internet Grand Théâtre TV, sa problème ak waa Gelongal.
Non, aw ma ñoom benn problème. Ah, franchement liggéey bu Yàlla war a jeexal la rek. Xam nga àdduna moom dara saxul. Voilà, donc dañu doon liggéey rek, dem ba nga xamante ni liggéey bi dematul ni ma ko bëggee woon. Voilà, parce que peut-être seen jot mayatu leen ko ak seen temps. Loolu moo tax man tamit ma jàll ci leneen rek pour mën a gën a dëggal sama aar.
Ah, kon gars yi, yéen a ngi si déggandoo, tunga na di teew di nataal, c'était Dior la star, la star, la superstar. On vous donne rendez-vous dans très bientôt sur votre gisee ak concurrence bi ak musique bi ak fi musique bi toll ak concurrence bi tey, noonu lañ koy dundee yéen artistes yi.
Waaw, man nag macha Allah, affaire concurrence boobu moom vraiment man yëgum sentiruma ko, parce que absenté naa 5 ans ci scène musicale bi. Mais bi ma ñëwaatee, macha Allah, sénégalais yi am na nuñ ma accueillir, parce que single bi ma génne matagul 2 mois te mi ngi def 3 millions de vues sur YouTube. Donc c'est extraordinaire, c'est incroyable. Loolu ma ciy kontaan. Plus de 10 000 vidéos TikTok, xale yi di ko reprendre, muy Maala Fal. Donc c'est un challenge boo xamante ni yaakaaruma ko woon sax. Donc kon man concurrence bi sentiruma torop ni am na fi.
Parce que ku ci nekk yaa ngi liggéey, terrain bi yaatu na te ku ci nekk mën na ci bay waaram, voilà.
Mais Dior, lan moo waraloon absence boobu durant 5 ans nga absente ko sur la scène musicale?
Waaw, absence bi li ko waraloon mooy marié naa fi, am naa fi bébé. Donc xam nga jigéen du tout le temps lay disponible. Day am moment yoo xamante ni da ngay xaw a teggi sa tànk, gérer waat njaboot gi tuuti, xam nga, fonder famille, parce que le temps passe. Art bi divertissement la rek, dañ ko fiy bàyyi jàll. Jigéen nga, des fois dafay toll foo xamante ni da ngay arrêter lépp, nga fonder famille. Yàlla def ma am fi doom, donc doon ko xaw a teete tuuti ba mu mën a demal boppam rek, ma dellu si waat nag ci pom yi.
Bon, ça fait plaisir, c'était avec la star Dior ci biir Grand Théâtre TV. Kon on vous donne rendez-vous à très bientôt au calme ak Baye Son dina ko tay.
Nu mu demee? Ça va.
Da nga gëm, da nga gëm.
Dior Mbaye ngi nii, kii moom sama woykat la. Waaw, ay yow, ay yow, ay yow.
Mais kii kan la waay?